Bu njëkk ci cimetière armeelu Sénégal mooy di ko tabax. Yonent bi alayhi salaatu salaam tere woon ñu ko. Di tabax armeel yi, fa la njuumte yi njëkkee tàmbali. Maanaam di gënalante doomu aadama yi. Kii bu faatoo, bu dee sëriñ la woon, nga defal ko néeg bu yaatu, bërëb bu yaatu, def ko ay orné ko lu ne nga def ko ci. Te loolu yëpp yonent bi alayhi salaatu salaam da koo tere woon. Kon fa la njëkkee. Armeel yi seen ñàkk organisation ak ñàkk defar mu normal, fa la njuumte yi tàmbale. Après mu ñëw ci biir bàmmeel yi. Léegi nag bàmmeel yi souvent njuumte yi day dellu ci famille bu nekk. Famille bu suul, bu dee armeel laissez-passer la, lu waay neex def. Day bëgg tabax lu ko neex, day bëgg defaree bàmmeel bi nu mu ko neexee. Loolu njuumte la. Bàmmeel kenn waru koo tabax. Yonent bi alayhi salaatu salaam dañu koo tere. Moo tax jamono digaloon na Ali ibn Abi Talib ne ko an laa tadaa timthaalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaytahu. Moo tax xakam yi dafa def buntu boobu ci Sulamul Wusul, def ko ay way. Wa kulla qabrin mushrifin faqad amar bi an yusawa hakaza saxal xabar. Bépp bàmmeel boo xam ne yonent bi dañ koo yëkkati woon, dana Ali, bàmmeel boo fekk ñu yëkkati ko, na nga ko wàccee. Maanaam am na ñoo xam boo waxee ñu naan yee ibaadu yi dañuy dem di toj armeeru jàmbur yi, ay caaxaan la.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Fas yéene jubbanti te dolli ak leeral ci li ngor si doon wax. Mooy koo xam ne lu bari ci li muy wax du ci xam dara, day ñëw di jaxase rek di wax. Ni nga xamee ni xam sabab bi tax laaya ji wàcc ci alxuraan dana la dimbali ci nga mën a dégg aaya bi, naka noonu it xam sabab bi tax ba xadis bi rot dana la dimbali ci nga dégg xadis bi. Ni ko al imam Suyuti leeral la ci asbaabu wurudil xadis, ndax nga xam ko mooy tax nga mën a xàmmee taxsiisul am ak taqyidul mutlaq. Waaye nag boo ko réeree daa tax nga dugg ci ay njaaxum. Daa am lu ñu tuddee al binaaw ala al xabri nafsihi, mooy tabax ci kaw bàmmeel bi. Mooy comme nii, lii barabu Ibnu Taymiya la ak barabu Ibnu Kathir, nga xam ni doo gis lu bokk ci suufu barab bi. Am lu ñu tuddee al binaaw xawla al xabr, tabax li wër bàmmeel bi, mooy comme nii, nga xam ne di nga suuf si. Am lu ñu tuddee binaau qubbatin ala al qabr, mooy tabax ak xubba ci bàmmeel, mooy comme nii. Benn bu ci nekk nag dafa am ni nga ko war a teqantale. Sénégal nag baladun malikiyul mazhab la, ci mazhab maliki lañu atewoo, moo fi gën a not. Bale boobu nag ma leeral ni jël ay fleur wala ay cuuraay di ko teg ci ay bàmmeel, loolu mën naa ñàkk. Rawatina sax nag ay cuuraay yooyu, ku faatu sax bëgguñu nga koy topp ak ay xalaat yooyu noonu, rawatina nag ay cuuraay ci kaw bàmmeel, loolu moom ëpp naa def. Bu dee xadis bi Bachir waxit ci Seydina Ali, ni mu ko déggee du noonu, tekkiwul li muy wax, danaa ko leeral incha allah. Bu dee nag ñaari njëkk yi, te mooy nga tabax ci kaw bàmmeel bi baa nga tabax ci li wër bàmmeel bi, ba demee ci Maahibul Jalil bal Xataab volume 2 page 243, mu wax ni wa amal binaau alladi yaxruju an xaddi almubahat fa in kaana alqasdu bihi tamyiz almawdici xatta yanfarida bi xayaasatihi fa jaizun. Bu fekkee ne tabax gam tabax ci kaw bàmmeel bi daf cee jublu mën a xàmmee barab ba ci boppam, dagan na, dara nekku ci. Ba tey bu fekkee ne daa tabax ci la wër bàmmeel ba ngir mën a xàmmee barab ba itam, dara nekku ci. Moo tax ba demee ci Alxarshi ki sax bi def ci Muxtasar volume 2 page 140, lu wax ne fa in qasara bi binaayi wa taxwiisi tamyiza jaz wa zahiruhu sawaun kanat al ardu mamlukatan aw mubahatan aw musabbalatan liddafn wa huwa alladi yufhamu min kalaamil Laxami. Kon nga tabax ci kaw bàmmeel bi baa nga tabax ci li wër bàmmeel bi, bu fekkee la nga ko jublu mooy nga xàmmee barab ba ci boppam, dara nekku ci, na doon nag tabax bu yam. Saa boo ko tabaxee nag jublu ci rëy rëylu wala di puukarantew mu arab, ni ko alimam Zurqaani leerale ci sarxu Muxtasar. Bu dee xubba nag nga xam ne moo gën a yaatu moom, bu fekkee ne fa ko tabax ak moomeelam la wala bokk ko moom moo ko ci jox ndigal, boobaa day dagan mu tabax ko fa. Bu fekkee nag loolu amu ca, nga xam ne fa nga ko bëgg a tabax moom duggul ci moomeelam, julli ñoo ko bokk, nga xam ne ku faatu rek foofu lañ koy denc, boobaa kon du ko sañ, du sañ a tabax foofe. Am na sax ñu àgg ci ni tabax fa daa xaraam, ndax mën naa xatal barab booba ba ñeneen di am jafe-jafe. Bu fekkee nag borom barab ba borom xam-xam la ba mëntu yàlla, dañuy sopp nga tabax foofa. Moo tax ba delloo ci xukmu binaa alal qubur bu docteur Izzuddin, toxal na ci al imam Jassus mu wax ni wa yustathna qubur ahli al ilmi wa salah fa yundabu li yuntafaa bi ziyaratihim. Dañ ko sopp ngir ziyaara ga fa nit ñi dem di ziyaara ji, moo tax ñu sopp ko tabax. Loolu it la al imam al Misnawi tontu buñ ko ci laajee ba demee ci al Mi'yar volume 2 page 55, mu wax ni anna al binaa ala ma dhukir bi qasdi ma dhukir jaisun bal matlub. Tabax ci barab boo xam ne ay gaay baax fa tëdd ngir yaakaar ñoom barke, loolu lañ ko sopp sax. Kon lañu tere ci tabax ay barab mooy tabax ko ngir di puukarewu, cause boobu bu dàqoo rek dara nekkatu ci, wala nga tabax ko ci barab yoo xam ne julli ña ko bokk, nga bëgg ko tabax ab xubba.
Loolu lañ koy tere. Ndara ne borom barab booba daa bokk ci borom xam-xam yi, ba bokk ci gaay baax yi nga xam ne des na yaakaar ci ñoom barke. Te boo boobaa it bu naree jur leneen loo xam ne day indi ak yàqu, dañ koy tere itam. Mu des nag léegi mooy xadis bi Bachir di tegtaloo, mooy xadisu Seydina Ali boobu. Loolu nag xam naa dama koy def ci beneen partie bi incha allah, moo ko xadis bi nekk ci Saxiix Muslim ba Seydina Jaabir boobu.